Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa bu baax, ñi ngi nuyu sunu bokk taalibe yépp, kenn ku nekk ci turam ak santam ak fu fi waay mën a bàyyi ko, rawatina daara yi Hizbu Tarxiya ci njiitul Sëriñ Yuusu Jóob. Bala maa tàmbali, damay jottali tuuti kàdduy seere ci sëñ Yuusu mi, ndax Yàlla dogal na lu yàggut am liggéey boo xam ne ànd nañ ca, waaye xame naa ci ne nit ku mat njiit la, ndax nit la koo xam ne nii cër bi mu yor yëgu ko, gisu ko, wàcce boppam ba jàpp ne mooy ki gën a woyof, doon ki gën a suufe. Gis naa it mbir mu yëngu mu mën a doon dana ca diisoog ñam ko seqal ñëpp. Kilifa nag ñaari melo yooyu ba dajee ci moom war a mën a waree sa mën a ànd ak moom, mooy woyof ak nangoo diisoo. Kon sëñ Yuusu, liggéey bi nga xamee ne tegoo fi sa bopp, waaye sëriñ bi moo la fi teg ci coobareem, ñu ngi ñaan nga am ci ndam lu kawe sa njort. Am nañ ci yaakaar bu baax ndax doxin wi. Ginnaaw nuyoo boobu nag, xam naa dañuy tënk rek ndax xataayu waxtu wi ci li nga xamee ne moo nu fi dajale, te lépp day dellu ci liggéeyal sëriñ bi, ndax waar la ci biir toolub sëriñ bi. Muy nag waar woo xam ne sëriñ bi bàyyi na ko xel, waar la woo xam ne it jàpp naa ne day boroom tool bi bu doon dooñee, bu dooñee ba noppi, buñ ko tànnloo waar day yaakaar naa waar wi day tànn, ndax lépp loo xam ne sëriñ bi am na ko ci boroomam te mu jaare ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, la ca ëpp day ci xasida yi la ko amee. Kon nag xasida yi, na ma ko soxna Fatima Samba waxe woon rek, nga xam ne daa bokkoon ci ñi nekkoon ci kër sëriñ bi, te it muy sama delluwaay boo xam ni lu bari dama ko jële ci moom. Nee woon na sëriñ bi day xasida yi ni mu ko defee ni la ko fonke, ba tax na daana taamu lool ñu ko koy jàngal mu di ko diglu. Daawul jël genn guddi goo xam ne nii jàngaluñ ko xasida mu diglu ko kem na mu ko soobee ba ca ëllëg sa. Ña ko daa jàngal it daana taamu nu ñu daa mel ak nu ñu ko daa jànge. La ca jiitu mooy day bëgg ñu doon ñu mën a tudd araf yu leer nañ ñi te set. Loolu firnde ji ma ciy joxe rek, kuréel bi daa jàngal sëriñ Masamba te sëñ Ibra bu Wofaal jiiti woon ko, mas nañu jàng jës bu ba agsi ci nuurun azimun xad yara bihi xusoora xaysara man kaani fi ummil xuraa, am ca ku ne ummil xuree. Sëñ bi ne taxaw leen, ñu taxaw, mu ne yaraa sara xuraa, ñu doog a jàll. Kon njàng mi sëriñ bi moo ko daa jubbantil boppam, dawul bàyyi dara di ca jàll te melut nam war a mel. Te it njàng mi dañ ko daa teewlu, araf wu nekk ñu di ko tudde nam war a tudd.
Loolu it beneen firnde bi ma ciy joxe mooy ci njàngum band yi nga xamee ne ñu bari moom lañ xam. Sëñ Mayib mi nga xamee ne bokkoon na ci kuréel ba daa jàngal sëriñ bi, nga xam ne bokk na ca kuréel ga lu gàtt gàtt 7 at yu manqué ay weer, 7 at yu manqué ay weer, sëñ Mayib bokk na ko ci kuréel ba. Ku nekk dégg na ni muy jànge njàngum benn benn, te buy jàng njàngum benn benn ak bu nekkee ci kuréel njàng mi du soppeeku. Ak it yar bi nga xam ne it sëriñ bi da ko ci daa soxla mooy njàng mu yaru mi, nga xam ne ki koy diglu njàng mi dana neex ci moom ba noppi mu koy delloo ci boroomam. Loolu it sëriñ bi da ko daa taamu bu baax a baax a baax. La ca toppit mooy sëriñ bi mësula nangu ñu di ko defee feneen, ndax ni ko sëriñ Mayib Gueye nettalee, wax na ne am na bis ñu dem ci biir dëkk bi, am kilifa gu leen woowoon doon leen jàngaloo. Ndeke sëriñ bi dégg na seen baat. Bañ dikkee di jàng si, sëriñ bi ne leen daa mel ne dama dégg seen baat ci barab. Ñu ne ko sëñ diw dey moo bëggoon na jàngal ko. Sëriñ bi ne leen li ngeen yor de xam leen ne sàllu buur la, sàllu buur nag baadoo la du ko war. Kon xasida yi ki koy jàng du caagaane fu ko neex rek jànge ko fa, war naa xool bu baax a baax ki mu koy jàngal ak fa mu koy jànge. Loolu it la cay firnde mooy sëriñ Masamba mi nga xamee ne moo njëkk a boole ñaar ak ñett ba muy fukki nit ñu daa jàng di jàngal sëriñ bi. Dawul nangu ñu jàngal ko benn yoon ci këram. Am bis nag ñoom sëñ Ibra booba ne sëñ Masamba daal njàng mi ni mu ciy sonne nañ fexe ba jàngal ko këram tey, nga xam ne dañ koo bett. Waaye naka ñu tàmbali jàng rek mu yónnee lu ñu jëndal ko tappi bu bees tàq te mage. Biñ ko indee mu lal tappi bi ñu taxaw ci jàng. Bañ jàngee ba noppi mu lem tappi bi jox ko addee sëriñ bi. Kon loolu xam na ne li ñuy def sëñ bi rek moo ko yeyoo. Dayoo bi foofu la tolloon. Sëriñ bi it dem na ba yegg ci ne leen boroom njàng mi di Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen di jàng ci njël ak la ci aju lépp. Kon képp koo xam ne Yàlla dara defal tawfeex nga yëngu ci njàngum xasida, nga fonk ko bu baax a baax a baax ci njàngin wi sell wi te wér, ak yar bi ak teggin yi ak worma ji, ak it nag xam fi nga koy jànge ak fa nga ko war a jànge. Am na loo xam ne umpoon nañu bari, waaye tey ma leeral ko ba ñu xam ko, mooy li ñuy wooyee gamaat. Gamaat Sëñ Tuubaa ko njëkk a def, ndax amoon na ci waa kër gi ci soxna yi juróom-ñett ñoo xam ne daanañu ko jàngal njàngum xasida moo xam ne ku dul moom du ko fekke. Loola xam naa ci lu wér, ndax soxna Fatima Samba mii nee na ma xam naa seeni tur, mën naa koo lim. Soxna Seynabu Mbàkke ca la bokkoon, di doomi sëñ Mbàkke Kajoor, ak maam soxna Amar, ak soxna Aminta Amar, ak soxna Roqee Sugu, ak soxna Jóob Sëy, ak soxna Aminta Masamba, maanaam ba mat juróom-ñett. Ñooñee sëriñ bi da leen defaraloon ak gonga goo xam ne nii kawee na genn wàllu meetar, nga xam ne bu ñuy jàng ca la ñuy toog. Kon day mel ne loolu maanaam sëñ bi ko njëkk a def. Te it fonk gum leen fonk ngir xasida yi, sëriñ bi nee na leen bu ëllëgee bis penc ku bokkul ak yéen dana leen ñee. Mboolem loo xam ne it sëriñ bi Da ko daa séddale, bu ko génnee danaan soxna Faat Takko njëkkeel jàngkat yi ba noppi. Sëñ biir mas leen a jox ak satala gu mag goo xam ne ndox mu neex a ca nekk, weex tàll ba mel ne meew, ne leen ki ngeen tagg baayam moo leen ko jox. Loolu lépp xasida yi moo leen ko may. Kon kuy def lu màggee noonu war ngaa xam li nga yor lu mu doon. Wax ji buñ ko toppoon dana gudd te du jeex, waaye bu fekkee ne amul luñ fàtte, loolu moo doon kàddu soññe yi nga xamee ne bëggoon nañ koo jottali. Tey ñaan Yàlla mu dimbali na ci ba ñu mën koo defee ni mu gënale boroom te dëppoo ceeg ngërëmam. Ñi ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Dama tudd rek njàngum kër Sëñ Masamba, waaye mboolem njàngeenu mag yi it noonu la meloon. Ndax sëñ bi am na koo da jàngal ko ñaan sëñ Buuna Faal, daa ko jàngal njàngum benn benn. Am na koñ daa wax sëñ Mahmoud Fall, moo ko daa jàngal li gën a bari ci koor gi. Bu koor masaa jot day jàng yaa xayr dayfin ak yaa mukrima ba mat 20 fan. Fukk yi mujj yi muy jàng yaasal bu saaraati. Kon maanaam ñoom ñëpp it wenn njàngin wi lañ am, mooy njàngin wu yaru ànd ak teggin ak worma, di ko jàng it njàngin wu set ba noppi it xam fañ koy defee. Kon daal ñu ngi sant tey gërëm sëñ Yuusu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.